Wahabis yi dañoo mer ba futt ci Ibrahima Khalil Lo al Ibn, ndax nee na daxwa bi ci internet bi, maanaam gaa yi di daj nga xam ne dañuy teg ay sëriñ di leen taf ak yooyu, nee nañ li ñuy def amul benn njariñ, ndax taf kilifa di ko xas ak yu mel noonu rek la, te loolu dana tax ñu baree bari ñoo xam ne war nañoo dugg si duñ far dugg si. Loolu moom wér na, waaye nag mel na ne gars yi xaw nañoo tàngal tuuti ay classe alpha ba gi ñëpp ñi ngi commencé di ko jéem a dajjiwaat moom. Mu mel ne wahabis yuy dajj ay wahabis ci seen biir lañ. Ñu diglu leen.
Gis nga lii ñuy tudde ay coow, di ko tudde ay débat, ñenn ñi di ko tudde ay dajji ak a ñàkk njariñ te mën a indi noonoo, mënoon a dàq ñu bari ñu mënoon a dugg si. Comprendre ngeen li ma bëgg a wax? Toog fii di xas ay nit, moo xam ñu mën a doon, nga di leen xas, léeg-léeg ngay jaar ci seeni tur, lu ne nga wax leen, ak noonoo dong la lay indi la ak ñooña. Waa nit moom da nga koy xas mu ne la waawaa dëgg la, kon xaaral ma topp la, wala da nga koy xas mu xasaat la, nga saaga ko mu saagawaat la, nga dóor ko mu dóoraat la. Ah, alxasu bil xasi wa saaga bi saaga wa darbu, loolu dong lay indi di maanaam li ngay def lu mel noonu lañ lay delloo.
Yaa Ibrahim, nga ne dajji de indi féewaloo, te indi bañante, bañante ak féewaloo, bañ ahlul bidaa ak bokkaalekat, féewaloo ak ñoom ci dëgg. Loolu asl la, cosaan la ci li nga xamante ni mooy diine. Dellul ci sa turandoo Ibrahim, Yàlla nee na royal ci moom. Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibrahima walladina maahu. Am ngeen royuwaay bu mat sëkk ci Ibrahim ak ñoom àndal. Ah, royuwaay ba lan la? Mu ne id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Dañoo set wecc ci yéen ak la ngeen di jaamu, yéen ak seeni xërëm, yéen ak seeni sëriñ, ndax Sénégal ay sëriñ la ñuy jaamu.
Bismillah, barke borom Touba. Docteur Lo bi mu fi waxee ne Serigne Touba ci sunna la ne, daj na lu mburu dajut ci taal bi, ndax gone yi nee nañ ko li nga waxtu dëgg, bu dee dëgg la, lan moo tax jàngale woo ay téeréem dal ci kawam bu baax. Ibrahima Khalil Lo mi tamit lii mu wax ne ñiy dajj di xasaate di def ay photo jàmbur di wax, te pourtant moom waxut nga gis lu dëppook sunna nga ne dëppoo na ak sunna, nga gis lu dëppoowut ak sunna nga ne dëppoowut ak sunna, de teg ko ci xam-xam. Waaye ñii gis nañ ci seen bopp, parce que ñoom dañuy dajji, dañuy xasaate, dañuy taf ay photo, amuñ xam-xam. Mooy alpha ba maam njambaan ak gàngooram gi cuuj yi nga xam ne amuñ xam-xam, ci yaradeku ak réew ak saaga kilifa la ñuy dox. Nga xool alpha marocain, amul lenn lu mu ko tegal pour ne ko man ci dëgg laa ne, lu dul mu indi aaya yi nga xam ne ci ay yéefar la wàcc, maam Ibrahima, nga xam ne ay jaamukatu xërëm ñi daan yett ay yàlla, nga xam ne mooy màndarga xawaarij dëgg-dëgg. Abdullah ibn Omar nee na màndargam xawaarij mooy dañuy jël aaya yi wàcc ci ay yéefar di ko dóor ci ay jullit, te moom loolu la def. Nee na waa Sénégal dañuy jaamu seeni sëriñ. Xam nga lii mooy ay fen dëgg. Man maa ngi nii jaamu moo benn sëriñ, ndax sëriñ du yàlla. Maag sama sëriñ ay jaamu yàlla lañ, waaye mooy sama sëriñ di sama kilifa, ma koy déglu ci diine parce que moo ma tane ci diine, loolu laa jàpp. Comme yow ni nga jàppee ne Albani moo la tane ci diine, Ibnu Usaymin moo la tane ci diine ak Bun Baaz ak ñeneen ñi, nga naan dañuy jaamu sëriñ réew ba dof. Léegi nag lii li muy wane mooy Sëriñ Tuubaa nee na bépp ànd boo xam ne nii yàlla taxut, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lay mujjee. Te seen ànd bii mooy àndub caaxaan, àndub ay nooni yàlla yu ànd, ay malfaiteur, ndax ay financement moo ko lal ak ay position, moo tax ñàkk kilifa ne ci. Bu docteur Lo waxee ñu fel gémmiñam, bu Ibrahima Khalil Lo waxee, te Ibrahima Khalil Lo mën naa jàngal maami Alpha Ba ay at talim xam du jeex. Waaye gis nga te Alpha Ba fi mu ne nii, bu borom TikTok xëyoon ne tëj naa sama TikTok, waa réseaux sociaux xëy ne tëj nañ seen réseaux sociaux, du tekki dara ci réew mi ak bitim réew, parce que du njàngam, du ay relation, du xam-xamam, du lum tekki ci réew mi, du dara. Te Ibrahima Khalil Lo au moins mën naa lijjanti ay business am ci réew mi. Jéemuma leen a faral nag di faral kii, parce que wahabis ñoom ñëpp a yem. Ñoom docteur Lo mi ak Khalil Lo mi, ba ñuy nekk ay xale seen yaram tàng, dañ doon dajj, ndax wahabi diinay xale la. Léegi nag soo màggee gis ne ba ngay dox ci ak daaj ji booba sa yaram a tàngoon, nga gis ne dëgg gi mu ngi commencé feeñ, ngay commencé maslaa, gone yi dañ lay weddi, parce que fi nga jaaroon lii nga leble woon. Te gis nga gone yii di dajj, bu ñu amoon doole dañuy xeex comme li xew Mali gii. Waaw, jël ngànnaay indil fitna waaye réew bi. Wahabi du dara lu dul diine yi yéefar, diine yi yahud, diine caaxaan, diine mooy yàlla, gone yu réew ñàkk xam-xam. Du ngeen débat ci xam-xam, ñemewu leen jàkkaarloo Alpha Ba, ñemewut a débat kenn lu dul ay meer ak ay dawalkati sareet. Nee na fi mu ne nii maanaam li muy def moom daa dëppoog sunna, dañuy jàmm waa alxuraan sunna. Kon yéen sufiyanke yi, li ci seen taxawaay, yéen concentré wu leen ci gàmmu gi, Waajal guddi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñal ci seen mbégte, parce que yéen yéenay waa kër yónnent bi. Ñii nag nga xam ne ay noonu Yàlla lañ di féewaloo ci seen biir, gisaguñ dara. Bépp ànd boo xam ne ni Yàlla taxut, inna lillahi lay mujjee. Serigne Touba wax na ko. Kon jërëjëfe borom Touba.
Sa waay, yow xam nga sa genre gi, yow ak Foutiyou, yéen ñëpp da ngeen a bokk benn genre secte boo xamante ni yéenay ànd bëgg a bëggal axlu bidaa, ànd bëgg a bëggal axlu tasawuf. Gis ngeen Foutiyou bi fi màggal gi jotee, fii la nekk di lëntal, di sos, di wax loo xamante ni amul fenn fu mu sax. Yow tam nga génnaat tey di naan waaw, gars yi daj bi ak yooyu. Sa waay, daj bi am na effet, daj bi am na effet.
Kii moom ay mbokkam dañ ko war a càmbar, xool ko ba xam daa am problème wala lu ko dal, ndax nit la koo xam ne buy wax en bi mii amee ci kanamam da nga koy gis, da ngay gis ne dafa mel ne koo xam ne nii bu la jekkoon fi mu ne nii mën na laa fee jëlee sa bakkan daanaka. Te nag wax dëgg Yàlla, dund Alxuraan ak sunna moom daa war a féexal ab xol, waaye waru koo tàngal. Waaye nit koo xam ne nii la Yàlla xam doy na, chaque fois buy wax rek da ngay sentir ne kii daa am lu nekk ci xol bi loo xam ne nii daa mel ne xam ma junnee ko dugg, xam ma ay raba ko dugg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ayyuhal akh Ibrahima Khalil Al Ibn, maa ngi gis fan yi cuuji salafiya yi di sotteeku ci kawam ngir wax ji mu wax ne ni ñuy dajjee nii ak di xastante, ŋàññante ak a ñàkk njariñ, comme ni ñu ko defee ci live yi. Alax nag moom moo tooñ boppam. Daawa salafiya bi ni muy doxee nii soxlawul boroom xam-xam. Boroom xam-xam amu fi place, yàgg naa leen ko wax. Liñ bëgg mooy ku tar koo xam ne day mën a saagante, xastante, ŋàññante, loolu lañ bëgg. Waaye bëgguñu kuy ñëw di wax yaani comme ay xam-xam yooyu. Te yow anta aalimun ma sha Allah, naam, naxtalif, maa dalika naatarif bi ilmika alkathir algasir. Ñépp xam nañu da nga am xam-xam ak li ñuy wuutee wuuteeg yow. Kon yow fi mu toll nii moom daawa salafiya bi wax dëgg Yàlla xëy na mën na laa bañ a jox benn kii bi. Am na kuñ doon wax Oustaz Ahmed Diop Thiès, bi mu génnee di def benn xutba ci zahiratu yani adami tamazhub, ñàkk gaay yi ñàkk mazhab ak yooyu noonu, jékki-jékki na dañuy dem ci saxaaba yi bàyyi fi ñu fi nekkoon ñëpp. Gaay yi dañoo commencé génn dal ci kawam, di ko joobe ci kaw min bari, kii mubtadia la, kii ixwaani la, kii nangam ak nangam la. Moo ne lam doon wax dëgg la, moo kewee lu mel noonu dal na ko fi. Maanaam ñii sunna si dañ kaa def comme genre groupe WhatsApp boo xam ne dafa am ay admet, am ñu ciy dugaleeg ñu ciy génnee. Xam nga loolu xamoon ko comme déet, waaye noonu lañ ko organisé. Maanaam fi mu toll nii am na seen i mabaadi, seen i principe yoo xam ne ñoo ko tëggalal seen bopp teg ko, nga xam ne nit ki saa yu ci jaaree ak nu mu mën a mel mi ci biir sunna si, waaye saa yu ci wàccee benn rek génn nañ ko ci sunna si moom. Mabaadi yooyu rek ba ca gën a fes nga laal yow. Maanaam fi mu toll nii ñoom dañoo gëm ne nit ki ñuy wax mubtadi, kooku da nga kaa war a xas, ŋàññi ko, saaga ko, am ci tiyaaba. Boobu mooy bi ci njëkk. Fi mu toll ñaari boobu boo sàmmonteeg moom rek, yi des yëpp mën nañ la kaa nangul, waaye boobu moom faaw da nga koy accepté ba noppi. Yow nag boobu nga ñëw laal ko, visé ko, moo tax du yomb ci yow. Waaw, maanaam amoon na benn groupe WhatsApp bu mu bokkoon, léeg-léeg ma dugg génn samay afkaar comme yooyu. Am na benn mbokk bu fa nekk salafi la, waaye léeg-léeg day dëppoo man ci ay yaani afkaar, ay idée. Mais gars yi dañoo mujj yàgg xatal ko, dugg tudde mudaaxana, yaani kii day fay mudaaxana ak gars yi. Ñoom moom noonu lañ mel. Wante taarif akthara minni bi ma annaka dund nga ak ñoom lu yàgg yàgg. Kon li kay tataxallasa min ribxati haulaai al achawiyin, alxallul waxid mooy nga dellu ci la nga jàngoon, mooy xam-xam bu wér bi. Waaw, gars yi hunaka baadu min al ulama yutaajiruuna bi ilmihim, wante taarif dañuy commerce seen xam-xam bari na ci. Moo tax fi mu toll nii buntu boobu boo ko bëggee laal rek, ñoom ñooy taxaw jàkkaarloo yow, jox la seen bakkan, ndax fi mu toll nii dafa am benn intérêt bu ñuy dàq foofu. Léegi nag loolu moom duñ nangu nga yàqal leen ko. Maa dalika kullan nahnu maaka wa yaani ñi ngi sa ginnaaw. Waaw, ñi ngi sa ginnaaw, ndax xam-xam bi la, maanaam du jëmm ji, yaani laysa saxsiyatak walakin ilmuk. Naam, bi nga xam ne moom nga yor, kooku moo tax kenn du nangu kuy sacrifier xam-xam boobu. Barakallahu fiik.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.